Man la Cheikh Issa Ndoye, dëkk Thiès, di taximan. Waaw, maa leen di jaar, di leen bëgge bu baax a baax a baax. Waa di wax sama xalaat ci diggante Sonko ak Diomaye rek. Waa di jéem a wax naan ne leen nit ñi bàyyi ñu ànd quoi, ne leen nit ñi bàyyi ñu ànd, ñu ban leen a séparé, seetaana bañ a dox seen diggante. Te aussi ñun jeunesse bi ñoo ko fi teg, te am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax, bu wér peng ci moom, bu leer nañ. Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar nag. Ok, loolu rek la. Waaw, Diomaye moom, maam moom xam na li ko fi teg, xam na li ko fi teg, xam na li koy xaar. Kon donc fi muy mitee moom da koo xam, moo tax ñu teg ko fi. Comprendre nga? Moo tax actuellement nii jeunesse la ñuy jeunesse, comprendre nga? Te xam na li ko fi teg. Léegi li ko fi teg nag, nañ ñëw rek teg baaraamam ci loolu, jéem ko doxal mu leer. Muy jeunesse bi sonn nañ, te aussi dund gi seer na. Loolu point yooyu moom bu ko na ko ñëkkal lal. Jeunesse bi sonn na, dund gi seer na. Waaw, saako ceeb bu demee bay jar ay 4000 ak nangam, bidon diwlin ni ma kii, kooku su waay da ngay liggéey ba dee rek. Say doom sax dañuy yow sa wàllu bopp sax da ngay feebar, doo ñemee toog pour faju, ndax yaa ngi yaakaar xale yi ci kër gi dinañ xiif, dinañ mar, voilà.
Mais nag comme Sénégalais lan lañ koy xaare, comme xam parce que Sénégal dafa métti nag diriger. En tant que Sénégalais, lan ngay ñaax Sénégalais yi pour ñu jàppale peut-être Diomaye?
Waaw, mbir mi na nekk mbiru ñëpp. Mbir mi yow sentiral sa bopp ni yow yaay Diomaye. Bu nu defee loolu rek, nan àndandoo defar lépp, parce que jeunesse bi ma gis ni mobilisé wu nañ de pour seen réew changer. Comprendre nga? Li dee ci ndox meek li dee ci ay kii dafa doy pour jeunesse bi stable, sunu réew mën a neex, ñu doxal ko. Te réew bu doxee rek, jeunesse bee ko doxal. Waaw, te nañ gën a delluwaat ci mbay mi ak liggéey bi, ñu gën cee taxaw rek, réew bi mën a neex. Waaw, am nañ ressources yi, am nañ lépp, mais nañ ko exploiter, réew mi mën cee yëg seen bopp, jeunesse bi yëg si seen bopp. Loolu rek kay wax ji.
Asalaamaaleykum, man Cheikh Fall Mbaye laa tudd, nekk un responsable du PDS zone nord. Je suis le président section communale PDS zone nord. Waaw, di avant muy dugg ci question yi, di gërëm suñu secrétaire général national ci choix bu ñu jël pour ñu soutenir le candidat Diomaye. Donc vraiment kontaan nañ ci, parce que gis nañ ci ndam, parce que réew mi loolu rek la laajoon. Voilà, donc loolu moom ñu ngi koy gërëmee bu baax a baax. Te loolu la kilifa di jëriñ, kilifa day am vision. Waaw, li mu bëggoon lépp, te ñu ngi ñaan Yàlla li mu liggéey ci réew mi yëpp, Yàlla fay ko ko. Te di ñaan di wax Diomaye lu mu mën ci teral Ablaye Wade, suñu secrétaire général, na ko def, parce que ki fi jógee kat, ñëpp gis nañ li mu ko defoon. Donc ñun dañuy ñaan loolu daal, bu ko defee vraiment première contenté bi ñuy am mooy loolu. Li ci des nag mooy que ñu xool nag Sénégal na leen koy yore. Non, Diomaye moom vraiment en tant que président ak ni mu war a gouverner pays bi moom, ah, boo dégloo léegi discours bi am na lu bari lu mu wane, parce que discours rassembleur la, discours dëgg, discours fulla ak fayda. Te loolu lépp gis nañ ko ci moom. Ñi doon wax naan Diomaye Diomaye tamit, gis nañ la nga xam ne jaaxal na leen tey, parce que discours bi mu def au niveau national, au niveau international, surtout au niveau africain, la CEDEAO, yooyu yëpp nekk na la nga xam ni boo xoolee fi war ngaa mën a xam ni war ngaa mën a am yaakaar ci moom. Voilà, parce que yooyu dafa am ya nga xam ni ay décisions yi nga xam ni nit boo waxee rek di nga xam fi mu jëm. Donc daal li may ñaan Sénégalais yi mooy que ñun ñëpp na leen ko jàppale, yaa ngi dégg, pour que Sénégal jëm kanam. Voilà, parce que daal xool na ni c'est un grand homme, xale la nag, waaye jàng na nag, te njàng du français rek, ñëpp xam na ni jàng na alxuraan, yar nañ ko, yaa ngi dégg, jàng na français, donc jikko yu rafet mi ngi ci moom. Kon loolu la ñuy wut ci nit. Waaw, ñun daal vraiment kontaan nañ ci moom quoi.
Waaw, asalaamaaleykum. Xanaa di ziar sénégalais yi ñëpp rek, di rafetlu tamit nag wax dëgg Yàlla si suñu bésu président bi nga xam ni Yàlla dogal na ni moo jot nguur gi. Ndax man moom li tax ma gën koo bëgg mooy dañoo bokk tur, bokk sant. Man Basiiru laa tudd, sant Fay. Kon mu tudd Basiiru, sant Fay. Kon kooku moom mënuma koo def leen lu gën koo bëgg daal. Liñ koy ñaanal nag mooy lii mu dugg te Yàlla teg ko si ay loxoom, Yàlla na doon lu sedd guy, lépp lu mu ci séntu rek Yàlla na ko ci suñu Borom defal. Defal ko ko, defal ko kim àndal muy Ousmane Sonko, ndax dañ ni benn bopp kenn mënu koo xar ñaar, te ñoom Yàlla dogal na ni benn bopp lañ, muy Ousmane di Basirou. Kon liñ leen di ñaanal mooy juboo googu noonu ñuy béy seeni diggante ñoom ñaar ba tuddante ci ay doom. Loolu kon la ko faloon ba taxoon ñu def ko, Yàlla bu ko dara yàq. Ndax li waral loolu mooy seen diggante ñoom ñaar démb la woon. Ndax nit ki doo demee ba jur sa doom.
Ndax Olof dani ku la jukkoom doyul doo ko tudde sa doom. Kon xaj na kon ba muy tudde Ousmane Sonko doomam jooju tey, lii boolewu leen woon, jukko jo moo taxoon mu tudde woon ko doomam. Kon loolu noonu tey jii nii du ñu xoolee si loolu rek, dara waru leen a mën a boole. Liñ koy ñaanal nag si nguur gi, nguur gu fi mus a jaar rek, Yàlla na ko nguurug sëñ Basiiru gi dàq. Waaw, te ñëpp rek ànd ceeg wér si barke Seydina Mohamed. Non, Diomaye moom, wax dëgg Yàlla, yaram ak i tegginam dong bi mu wone si kanamam tax na fu mu toll nii ku dib sénégalais bëggoo ko woon sax, doo gisee photoom bëgg ko. Waaw, ndax li waral loolu, kooku mooy bàyyi Basiiru ak Baara maami donoog Seex. Waaw, xoolal lu baax rek lay am, ndax li waral loolu mooy dañ ni nit kuñ la tudde ku ne nga am si moom juróom-ñaari jukko. Kooku doomi sëñ Touba ji sëñ Touba gënoon a bëgg si doomam, daanaka moom lañ ko tudde, muy sëñ Basiiru. Ndax sëñ Basiiru moo juddu si at mi sëñ Touba di dem si liggéeyub géej gi. Kon du Basiiru demee ba toogal ñu suñu président gi, suñu xel da ciy dal.
Je me présente, je m'appelle Elhadj Mansour Bari, je suis un vendeur de chaussures ici à la mairie de Thiès.
Lan nga xalaat si Diomaye investiture bi tey?
Waaw, kontaan naa ci de, parce que la yeneen président yi waxoon nag fa la jaaraat wax. Déglu naa ko du début à la fin, gisuma ci lenn loo xamante ne daal man dalul sama xel quoi, ci en tant que nit ak kuy déglu wax quoi. Li ma ci dégg daal moom dal na sama xel. Te bu fekkee ne tamit moom it loolu mu wax noonu moom moo nekk ci xelam, Yàlla mi nga xamante ne nag moom lépp sott nag moom moo ko sottil, Yàlla na ko Yàlla sottil ci mébétam boobu nga xamante ne moom la bëgg ci waa Sénégal dund ko. Maanaam am na fuñ jaar ci ay coono, ay mettit, ay lu ne li fi weesu te xew fi ñëpp fi la leen fekk. Mais comme que Yàlla def na daal moom mooy président de la République, li ma koy ñaan daal mooy maanaam nit moom bu la Yàlla falee nga nekk njiitu réew, lépp loo diggoon sa askan, jéem a la jaayante, nga sàmm sa ngor, jéem a defar loolu nga leen dig. Gaa bu fekkee ne mënoo def lépp, mais le maximum bañ yëg ne carrément changement am na ci président bii ñu am. Xale la nag, man sama moroom la. Yàlla na ko Yàlla dimbali, dooleel ko ba gouvernement bi muy taxawal ñu war koo jàppale ci liggéey bi, ndax benn loxo rek du tàccu. Du moom moom mooy président rek, lépp moom lañ koy sëf. Moom mooy président, waaye tamit dafa am ay ministre, am ay député, am ay yeneen branche yoo xamante ne ñoo nekk ci biir nguuram. Ñoo ñëpp ci liggéey bi lañ bokk. Même ñun ñii nga xamante ne sax ñoo nekk ci secteur bii nga xamante ne mooy secteur informel bi nii sax, ci liggéey bi lañ bokk. Li ma koy ñaan daal mooy dige bor la, maanaam na jaayante le maximum pour jéem a xool daal, gëstu ci li ñu weesu ci métit, ñu bañ koo dundaat. Man loolu daal laa koy ñaan. Maa ngi koy souhaiter une bienvenue sur Sénégal, nga gérer ko daal. Yàlla na la Yàlla taxaw daal. Man daal loolu laa amoon ci lu ma wax.
Lan nga xalaat comme si Diomaye en tant que homme d'État, président bu doon
Waaw, image am bi noonu. Waaw, ah, séeréer bu ñaawul la nag, man pël laa nag, moo tax tukulóor laa, mais séeréer bu ñaawul la nag. Gis naa nag ab benn caractère bu xaw a ndaw ci moom, te c'est normal parce que njiitu réew, il faut que nga am benn image boo xamante ne mooy nekk ci yow. Te man gis naa ko ci moom quoi. Wax dëgg Yàlla, gis naa image Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall. Moom tamit Yàlla def na ko mu nekk njiitu réew. Gis naa image bi ci moom quoi, wax dëgg Yàlla nag, parce que ñee ñëpp gis naa leen ni ñu nekk homme d'état. Fekk Abdou Diouf moom fekkee naa ko fii, Ablaye Wade tamit noonu, Macky Sall mooy loolu. Waaw, mais Senghor nag moom boobu maa ngi gën a nekk tout tànk. Mais kii daal, wax dëgg Yàlla, li ma gis si moom daal, nur na maa koo xamante ne am na lu mu bëgg daal, am na lu mu bëgg, parce que ni ma ko gisee nii daal, am na lu mu bëgg daal pour jëmale ko ci réew mi quoi. Yàlla nag moom mooy sottil nag mébét. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mébét bi mu bëgg ci réew mi, Yàlla sottil ko mu am ci barke yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum, je m'appelle Fallou Mbaye, ñu gën ma xam ci turu Ismaïla Mbaye, di militant PDS bu dëggu boo xam ni PDS rek laa mos a gëm.
Waaye nag jamono day dox. Léegi je suis à 100% Pastef. Investiture yu Diomaye bii nag, sant Yàlla rek lañ ciy def, di ñaan Yàlla réew mi am jàmm, réew mi dox, réew mi neex na lijjanti. Diomaye, maa ngi lay xamal ni Sénégal 18 millions d'habitants la, bari wuñu. Réew mi am na xaalis, am na alal, mais régime yi fi nekk ñépp dañ daan jàpp suñu xaalis di ko sànni par la fenêtre. Ku warta fayeeku 200 000, ñu lay fay 10 millions par weer, amu warul am. Fab xaalis bi di ko sànni ay fonds politique fu nekk, ñoo di ko puukaree, loolu du yoon. Na Sénégalais bu nekk li mu war a fayeeku da koy fayeeku. Xaalis bi ñu dajale ko, subventionné ko ci école yi, jàppale dund bi, électricité bi, courant bi, loolu mooy priorité bi. Réew mi jafewu la yor, mais ñi fi nekkoon dañu fab suñu alal di ko sànni ci àll bi. Ah, ay fonds politique, ay 9 milliards ak ay nangam ak nangam, avion présidentiel nangam ak nangam, ay DG yu ñuy fay ay 13 milliards, 13 millions par mois. Yooyu yàq la. Xaalis bi nañ ko delloo ci biir réew mi, askan wee ko moom. Loolu daal moom boo ko defee, incha Allah di nga réussir. Waaw, ah, alal yi ñëpp ci bokk, 18 millions sénégalais yëpp ci bokk, nañ ko teg ci yoon, defar réew mi. Diomaye intellectuel la, yore réew mi, ñu ñëpp jàng nañu, yore réew, réew jafewul. Xoolal, amul école bu ñu lay jàngal président la nii la nii président. Réew mi ay loi la, yaa ngi dégg, ak yoon ak i procédure. Yor ko moom xam na fi muy jaar. Waaw, nit ñi il faut que ñu liggéey, industrie il faut que mu am, nit ñi di li xëy di liggéey. Tubaab yi loolu la ñu rawee. Mbay mi dox, booy toog di liggéey, créer des industries au niveau du di defar oto, di defar avion, di defar lu ne, di defar caméra, di defar lépp, matériel yëpp ñu koy defar comme ñu Indiens yi di def ak Chinois yi. Il faut que ñu am industrie bu dëgër, créer ay patron d'industrie, réew mi dox, booy toog fii, loolu mooy loolu emploi. Industrie bu amee rek emploi am. Mais dëkk boo xam ne amul industrie, ñetti usines yi fi nekk yëpp matuñu 20, ñi ngi biir Dakar. Mais non, non, Sénégal war nañ mën defar avion, war nañ mën defar oto, war nañ defar caméra, war nañ defar matériel médical, mën nañ defar, war a defar garab. Loolu la ñu tubaab yi rawee. Tubaab yi li ñuy rawee ñu ngi koy gis nii, ñoom xam nañ ko. Il faut que ñu industrialiser dëkk bi. Pourquoi ñuy defar, ñuy jënd oto tubaab yi chaque année, ñuy jënd oto tubaab yi ay milliards de francs di ko dawal? Nan defar suñuy oto bopp, di ko defar, di ko jënd. Nañuy defar suñuy carreau di ko jënd, suñu matériel électrique ñu koy defaree fii di ko jënd, suñu peinture ñu koy jënd. Loolu mooy développement, loolu mooy industrie. Mais nekk fii di wax ay institution parati, yooyu yëpp da lay tardel. Il faut industrialiser le pays. Li ñu soxla mi ngi fii. Dañu soxla oto, dañu soxla peinture, dañu soxla médicament, dañu soxla dal, dañu soxla tout, mais lépp dañu koy importer. Pour lan? Am nañ expertise, booy jàng na, mais nan créer usines yi, gars yi di liggéey. Pourquoi ñu jox ñett nit rek nekk fi di kii? Mais amul, loolu amul solo. Ay journalisme, ay télé, nekk ci rajo yi di wax, loolu amul njëriñ. Dañuy créer, dañu war a créer industrie automobile, di defar avion, defar bateau. Waaw, baykat yi ñu defar leen ay nappkat yi ñu defar leen ay bateau ñuy dem géej di jàpp jën. Géej gi boo amul bateau doo jàpp jën, gaalu loo ci mënul jàpp jën. Waaw, bateau yi ñooy jàpp jën yi di ko ay milliards de francs di ko yóbbu seen dëkk. Mais dëkk boo xam ne amul dara, kenn du liggéey. Mais booy, il faut que ñu dem, il faut industrialiser le pays.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, di jaajëfal, voilà, Thiès TV bi nga xam ne dañoo ñëw fii à la mairie, waaw, di laaj gars yi seen avis. Et c'est très intéressant quoi, puisque voilà, comme ñun ñëpp ci réew bi la ñu bokk moom, il faut ku ci nekk taxaw wax li nga xam ne moom la xalaat ci sur l'affaire. Waaw, président Diomaye, bien vrai que voilà, di ko souhaiter le bienvenu comme ça, voilà, doon sunu chef d'État. Bien vrai que waaw, métti woon na au début, mais en réalité Dieu a fait, Dieu a décidé, voilà, ou bien le peuple même a décidé aujourd'hui. Waaw, en tout cas am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax a baax, puisque la façon bi nga xam ne en réalité ñoom ñu ngi ko doon utee nguur, su fekkee ne noonu lañ pare pour toogee, ah, je tiens que le Sénégal sera bon, fait partie sur les pays les plus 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 développés, inchallah. Je tiens beaucoup à ça, voilà. Sa posture, voilà, sa posture, bien vrai que les gens moom à tout moment, xam nga, ñu ngi sànni xeer di ko tooñ, voilà, ne Diomaye posture am comme ça. Ça moom Voilà, li ma ciy wax loolu, ça ne définit pas la personne. Ce que je dis à tout moment, li nekk ci xelam moo ko xam ak ñi mu àndal di ko waxtaanee ak ñoom. Voilà, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek, di répéter encore li ma waxoon léegi. Su fekkee nu ñu utee nguur ba am ko, noonu lañ paree pour gouverner, je tiens que Sénégal dana bokk ci pays yi gën a gën a gën a développé. Voilà.